Toppatoo wuñu seen yaay, rawatina ñoom ñi seeni doom. Sénégal kenn amut. Di condamné, di condamné ba Yàlla dimbali la nga mën a jënd terrain bu 50 000, même bu dee ba ginnaaw Kayaar, nga def si néegu baraag. Moo gën nga takk jabar, loué kër jàmbur, toog si kër gi pendant 9 mois doo fay. Am na ñoo xam ne toog nañ kër jàmbur yi 9 mois du ñu fay. Mais borom kër gi dafa liggéey ba tabax këram, munoo toog këru jàmbur 9 mois bañ a fay këram. Après boo kiiwee naa woy borom kër gi daf ma bëgg génnee, amuñu xol, amuñu xol. Nekk leen nit. Loolu doo ko gis Amérique, doo gis Angleterre, doo ko gis France. Xale yu bari tey dee nañu si géej bi. Lan moo tax ñu dee si géej bi? Parce que dañuy naan sama yaay laa bëgg dimbali wala sama papa laa bëgg dimbali. Europe fii doo dégg benn xale mu ne sama yaay laa bëgg dimbali. Papa kay mooy dimbali doom, papa mooy dimbali doom, parce que dañ leen ne ëllëg Yàlla da leen di laaj nan ngeen sàmmee woon njaboot bi. Ni nga sàmmee woon njaboot bi mooy yaa ngi doon toppatoo sa doom, yaa ngi ko defaral, yaa ngi ko lijjantil, dugal ko alxuraan, dugal ko école. Mais yéen da ngeen di xaar pour xale yi màgg pour ñëw ñu liggéey pour defaral leen. Loolu diine waxu ko. Da ngay gis xale bu am 11 ans, ñu yen ko palaatu gerte ne damal jaay ji gerte. Palaasu xale du nekk si mbedd bi di jaay gerte. Palaasu xale du nekk si mbedd bi di jaay ndox. Palaasu xale du nekk si TikTok bi toog di live ba 4 heures du matin naan damay jaay yére wala damay jaay dàll. Xale dafa am place, mooy alxuraan. Bu paree alxuraanam, jàngi école pour ëllëgi ci biir xel ba ubbeeku. Sénégalais nag boo leen di ko wax, dañ lay saaga naan da nga beew ak da nga fuuy ak dañoo am suñu réalité. Réalité bu bon la ñu am. Réalité mooy xale yi di taxaw ci mbedd bi. Europe muy France ba mu daj, doo gis benn xale bu def tànku neen. Italie ba mu daj, doo gis benn xale di def tànku neen. Amérique musuma fa dem, mais yaakaar naa benn xale du fa def tànku neen. Espagne waxi noppi. Waaye ñooñu fulla bu nu am ba seeni doom duñ def tànku neen. Ñun lan moo tax suñu ay doom di def tànku neen? Parce que parent boo xam ne jur na doomam, mënul jëndal doomam daal di carax bu 300 francs. Des parents irrespectueux, irresponsables. Jabar des koy mën. Boo demee ba am âge jabar, liggéeyoo, mais looy takkee jabar? Rawatina chaque semaine nga bëgg jabar bi am doom. Jigéen ñu bari tey am nañu seen jëkkër, jëkkër bi bàyyi lekk ñeent doom, ñeent, ñu jékki-jékki fase wuti keneen. Parfois nga gis nit jóge Kër Massar ànd ak ñett doom, ñeent doom, yéeg Njaga Njaay. Bu duggee si Njaga Njaay bi ne Kumba bootal ma xale bi, Tafa sama caamin doomu uufal kii ñeent, dem ba Petersen teg foofu, je sais pas yooyu ñuy jaay ay gerte caaf wala jékki-jékki di jaay oggu. Fa ngay nekk 8 heures suba ba 21 heures ak ñeent xale ñu toog ci wet bi. Nga gis muy jaay ogg bi, xale yi di nelaw ci wet bi. Ogg bi boo jaayee ba ngoon 400 francs nga si am 500 francs, nara paasaat ñibbiwaat. Xale yendu ci mbedd, poussière lépp di dal xale yi. Xale yi bu ngeen leen juratul, yërëm leen xale yi. France fii doo dox ci benn mbedd, benn xale jàpp si yow ne la salut nii, doo ko gis. Kër Massar foo tourné da nga koy gis. Parcelles Assainies foo tourné da nga koy gis. Pikine foo tourné da nga koy gis. Grand Yoff foo tourné da nga koy gis. Sandaga foo tourné da nga koy gis. Xale yooyu ana seeni papa? Fii kenn amul. Xale bu góor bi nekk Sandaga di jaay dàll, papam fulla ak fayda bu mu def si moom ba muy jaay dàll, na papa xale boobu def si moom fulla ak fayda mu jaay dara. Kenn amul. Kenn, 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 kenn. Moo tax dama leen tegal audio bi, audio bi. Waa ji dama bëgg ngeen dégluwaale nag. Man nii laa mel, dëgg rek. Ñu déglu lii.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mon frère Kaliphone. Ça va? Maa ngi lay nuyu de la ziare. J'espère bien. Xëy na xamagoo ma, mais ñàkkul yaa ngi may dégg. Parce que yaa ngi dégg fii de Macky wala ci TikTok bi nga gis fii de Farba. Damay ñëw toujours si sa live, mais pour ma jot la daf ma xaw jafe. Dana jaamu Yàlla sax moo ma dimbali ci sa numéro ba ma man jokkoo ak yow. Ma am màgg yaakaar nag ci li nga xam ne gisee naa la ko, nga am ci taxawaay bu mat sëkk. Ma yaakaar ci Yàlla, yaakaar ci yow, ci dimbale ba ma mën a dimbale ci jëmmi Rasulullah yi ba génne ma ci situation yi ma ne. Parce que je suis un homme de trois épouses, 15 enfants, te xam nga nit.
Un homme de trois épouses, 15 enfants. Un homme de trois épouses, 15 enfants. Te liggéeyoo. Mais pour quelle raison? 15 enfants yooyu après fu ñu jëmi? Des agresseurs la ñuy dooni, bandi. Bu leen lor xale yi, bu leen dimbali nit. Yéen ñi naan sutura sutura, kii dafa bëgg ma invité ko live am, te bu ma ko invité woon si live lii la fiy wax.
Lii lay wax ne mbokk yi, dama am ñetti jabar, am 15 doom. Moom kay lii la bëgg, mais du xaawi sutura, dañ koy wax dëgg, du xaawi sutura. Trois femmes, 15 enfants. Américains yi nga xam ne am nañ plus de 100 milliards, bu nu amee enfant ba am enfant, ñaari enfant la ñuy am. Yow nga xam ne teen ngay garder teen, bëgg a dajale 15 enfants, yaay lor xale yi. Xale yi du ñu dugg école, xale yi bu korité ñëwee du ñu sol yére, xale yi tànku neen la ñuy def, seen bopp yi di am góom. Xale yi ñooy dem ci géej gi di quinze, xale yi ñooy xaar ba nit liggéey ñu ñëw jam ko paaka mu dee pour nangu scooter am. Xale yi ñooy ñëw dugg ci kër jàmbur ëllëg pour dajji, sàcc télé. Mais il faut tamit ngeen dimbali seen bopp, ngeen dimbali nit ñi. Amoo les moyens, yemal si benn jabar. Bu dee sax jaaykatu ngooñ nga, boo foree benn 40 dërëm mën ngeen jënd ndox sax naan. Mais ana yow amoo, sa nelaw doyul, nga takk ñett soxna, ñett, ñett soxna, ñett. Xale yi jigéen ñi tamit, xale yi jigéen ñi, man Sénégal, man seen bopp yi xaw ma fu mu tourné rek. Ku xëyul gontul ñëw ne dala bëgg a takk, loo siy duggee? Sëy jaamu Yàlla la, dëgg la, waaye dafa am ay charte tamit. Góor dala war a yor. Looy duggee si genre Kaliphone mi nga xam ne mënuñu la jëndal sa doom couche couche, boo ëmbee mënuñu la yóbbu hôpital. Mais bordel bi nekk Sénégal dafa war a jeex. Jamono dafa dox. Lii tubaab bi fulla ak fayda bu nu am ba defar seen askan, defar seen dëkk, xale bu judd ñu yóbbu ko mu jàngi. Ñun war nañu egg foofu, mais mënuñu toog gis ay xale yi am 3 ans ci mbedd yi du ñu jàngi, xale yi am 5 ans ci mbedd bi duñu jàngi, xale yi am 9 ans du ñu jàngi, xale yi am 12 ans du ñu jàngi, xale yi am 15 ans commencé di tux cigarette ci mbedd bi, di agressé. Sénégal googu bu làmb amee, yan xale ñooy dem di agressé yi scooter yu jàmbur yi? Mooy comme nii rek, 15 enfants. Mais ki nga xamante ni papam jur na ko, mu am rek ñaari doom, bu làmb jotee day yëkkati 5000 ne am doom, demal nga seetaani làmb ji ba pare jëlal taxi dem. Fulla boobu kooku am, pap 15 doom bi, lu tax mënul am fulla nekk ji manee bari, yemale ay doomam, yemale ay jabaram? Arrêté leen, sinon fii rek ngeen mujj. Wax dëgg fa Yàlla, man du ma invité fii sama nit panel dinaan sénégalais jàppale leen ko parce que dafa am trois jabar, am 15 doom. Loolu duma la dimbali, mënuma la dimbali. Ndimbal na sa fekk loxoy borom. Tëdd bi, tëdd bi, tëdd bi bëri bi, cak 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 cak, mel ni kanaara bi. Pour lan la? Ñetti jabar, ñett, nga teg ko fan? Néegu baraak mënoo ko fay. Ah, adduna di dox. Xale yooyu tey, xale yooyu ku leen tooñ? Yow mi leen andi si duniya, munoo leen dugal daara ba fay leen weer 500. Ne mënta dëgg. Ah, tey da ngay gis Sénégal, ñii di jàngale daara yi, ñii di jàngale alxuraan yi, ñu ngi ci koñ koñaati. Ku yóbbu sa doom weer 500, ñii weer 5000, duñu yelawaan loo sa doom. Mais lan mooy ndeyu nga jur sa doom, yóbbu ko si benn daara, doo jox dërëm borom daara bi? Borom daara bi day ëlbati ko ne xale yi dem leen yelawaani. Pour quelle raison? Man sama doom du yelawaanal kenn, du yelawaanal kenn. Sama doom dama ko yóbbu pour mu sàkk ji xam-xam, na jàng ji alxuraan. Weer jot ma jël sama junni fay ustaas bi def xam-xam ci moom. Yow boo mënul si sa doom junni weer, si kan ngay mën junni? Ti jur ay xale di leen di sonal, du ñu jàng alxuraan, du ñu jàng nasaraan, toog rek di taxawaalu, def ay tànk neen ba seen tànk yi toll ni seen tànk bàyyi, di dox rek. Lu nu gis ci mbedd bi jël yëfu jàmbur. Jaaykatu gerte caaf ba buy añ sax ñu ngi sàcc gerte caaf ba. Boo duggee ci car rapide bi sax ñu ngi dugal sa loxo di tafu. Ñii di dugg ci car rapide di tafu seen téléphone yi, ñan lañu? Ñan lañu? Mooy ñii seen papa yi daw responsabilité. Waaye yow mii dugg ci car rapide bi jënd sa téléphone xëy di liggéey, yow sa papa daw responsabilité, parce que def na si yow fulla ba yaa ngi xëy nekk ji ab gardien wala ab jànq wala leneen. Nga liggéey weer bu dee nga am sa 25 000, jënd ko téléphone. Benn doomu walaakaana ñëw fële dugal loxoom dagg sa poos. Mooy doom ñi jur jur sànd bi, jur sànd bi. Dimbali leen nit ñi, dañoo sonn ci yéen. Ñun amuñu dara, mais ku ne mu ngi góorgóorlu. Sëñ Pape, siifal foofu nga wax si vraiment. Boo wax tey ñu ne dañoo bëri wax, mais lii faaw ñu wax si. Yamaral leen njur mi. Takk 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 bi sonn nañu si, takk fase bi, takk bàyyi bi, takk doo dimbali jabar bi, xale yi di taxawaalu ci mbedd bi, lu ñu lekk amuñu ko. Korité démb da ngay gis nit audio la: salaamaaleykum, ay jigéen ah, Kaliphone dooma dimbali foofu pour sama doom bi rek. Ana papam? Ana papam? Ah non, respectez-vous waay. Ah, ñëwal.
Man de dama ne sax dama amatul jot di wax ci ay waxi Afrique ak yooyu, ndax Afrique moom xas na ba yàqu te dootul baax ilaa yow mi diin. Loolu moom bu yeboo kuy xaar mbaaxum Afrique ak kuy xaar développement ak dund gu changé pour nit ñi développé, am teraanga, changé nekk, surtout rawatina réew mii ñu naan Sénégal, loolu ku koy xaar moom bu yeboo nga bàyyi ba ëllëg yombal xiyaam, ba Yàlla bindaat jaam ñi, tukkil àddina bii, indiwaat ay nit ñu bees. Su ko defee nga gis réew mu développé, ay nit ñu développé. Waaw, ndax problème bi mooy ñi nga xam ne ñoo war a defar dëkk ba, ñooñu ñooy yàq dëkk ba, te ñiy yàq dëkk bi du ñenn ñu dul pauvre ñi. Àddina boo gis mu yàqu, réew moo gis mu yàqu rek, pauvre yee ko yàq. Waaw, réew moo gis mu yàqu, réew moo gis mu torox, réew moo gis mu dellu gannaaw, pauvre yee ko delloo ginnaaw, parce que ñoom ñoo amul savoir vivre, ñoo amul éducation. Pauvre du am éducation, pauvre du xam doy na, pauvre dina yabaate, pauvre dina réew, pauvre dina bari histoire, pauvre dina mën a tooñ, pauvre dina mën a jur. Jur bu bari bii, yow dama xamul Kaliphone, yow naka ngay toogee ñu wax muy arabal waa ji taxaw naan di arabal naan Kaliphone sëñ Kali, yow naka ngay toogee di sàkku ndimbal ci réseaux sociaux ba pare di am ñetti jabar 15 doom? Naka ngay amee ñetti jabar 15 doom ba pare yaakaaroo dara ci sa àdduna lu dul pour sàkku ndimbal, pour ñu dimbali, pour nga dimbali kii? Xam nga problème mu Afrique lenn la. Allahu akbar. Gis nga xale yi di rey seen bopp naan dama bëgg a teral sama yaay, dama bëgg a defal sama yaay nangam, sama yaay may sonn. Yéen seen waajur yi ngeen di dimbali, di xeex, di rayante naan waaw, kuñ ci dëkk micro nga naan waaw, waaw, samay waajur, dama bëgg a teral samay waajur, man samay waajur laa bëggal kër nangam. Yéen seen waajur ñoo yàq seen àddina, ñoo leen teg problème yi, teg leen naqar, parce que mënoo imaginer nit koo xam ne yow yàq nga sa àddina, yàq nga sa life, joxoo sa bopp éducation bu baax, liggéeyoo pour mën a am teraanga goo xam ne da nga koy mën a dundee, pour bu say doom juddoo nga dundal leen ci teraanga googu. Yow nga xam ne amoo dara, pauvre nga, ñàkk nga, mu leer la ni tey yow boo juree ay doom pauvre la ñuy do, parce que pauvre plus pauvre égale pauvre, héritage mort pauvre, doon héritage pauvre. Yaa ngi dégg? Donc tey ñooñu ñooy lor seen doom yi. Ni nga ko waxee dëgg la de. Sàcc yi ngay gis ñu leen di dóor bañ dee, agresseurs yi di dagg portable jàmbur yi, xale yi ngay gis ñuy cagatu ci mbedd yi, ñoom ñëpp ci pauvreté bi lañ jóge, ci famille pauvre yi la ñuy jóge. Da ngay ñëw gis sa yaay amul dara, sa papa amul dara, yow amoo dara, lekkuloo, naanuloo, deewuloo, dunduloo, nga bëgg a am. Parce que Kaliphone, nit am na âge boo xam ne boo fa tolloo, par la force da nga war a am, da ngay am. Sa jëmm ak sa yaram lépp am am la lay wax, dala naan par la force da ngay am. Nga nekk ci réew moo xam ne nii amul benn opportunité, amoo benn chance pour mën a am dara, liggéey amu fa, développement amu fa, nga ñàkk torox sax moo gën a yomb pour nga tekki fa. Yow bu dee góor nga, nga am doole, arme bi ngay mën a am mooy xaaral ma dem agressé ji. Parce que tey nee naa la Afrique tey bu doon góor bu jaayee mu jar, kon caga ji kenn dootul jar. Caga yu góor bu amoon Afrique, comme góor bu jaayee mu jar, kon nga taxaw xola ñambi yuy ñambi suukar yuy laal tali bi ngay gis ñu jël ko di ko wiccax nit ñi. Waaye xam nañ ni comme que góor daa yomb Afrique, góor a gën a yomb xorom, kenn du leen jëndal. Jigéen ñi ñoom amuñu arme, faible nañu, amuñu doole gu ñu agressé. Ñoom ñu jël li nga xam ne moom la Yàlla jël def ci sutura, li nga xam ne Yàlla da koo fonk, bu ko neexoon teg ko ci jëbi, wala mu teg ko ci jumbax ji, wala mu teg ko ci dox gi. Waaye Yàlla bëgg mu suturaal ko, bëgg mu respecté ko, fonk ko, moo tax mu làq ko fu sori, jël ñaari tànk ne ko fa képp, jël naq géeg dënn gi, ba pare jël ay karaw muur ko ci pour léeg-léeg boo ko xoolee sax doo ko gis, ndax bëgg Yàlla suturaal ko. Ah, jigéen ñi yooyu la ñuy jël dem jaay ko ci lu ñàkk fayda, ci lu ñàkk fayda. Te Kaliphone, li gën a metti ci àddina mooy ngay tëdd ak nit ku la bëggul, ngay tëdd ak nit koo xam ne nii bëggoo ko, nga uniquement li ngay def defoo ko lu dul ngir alal la tax nga di ko def. Te yooyu yëpp lenn indiwu ko lu dul pauvreté. Pauvre yi ñoo war a bàyyi jur gi, téye leen seen taati, képp leen ko, ngeen may nit ñi jàmm, may seen réew jàmm, may seen dëkk jàmm, ngeen may seen njaboot ji jàmm, parce que nit ñi soxla nañ, sonn nañ. Téye leen seen taati, taat cousu, nañ ñaw seen taati, taat cousu. Xam nga bu njëkkoon dañ daan wax buus cousu, ñaw leen gémmi ni, waaye taat cousu, tëj leen seen taat yi, may leen nit ñi jàmm, tëj leen seen taati. Xale yi sonn nañ, xale yaa ngi dee ci gaal yi, xale yaa ngi dee ci mbedd yi, xale yaa ngi dee ci désert yi, xale yi ñu ngi leen di dóor. Kaliphone, li ma gën a métti ba pare léegi Afrique dañoo jël slogan bu bees, Mooy sàcc yi ñuy jàpp Kaliphone di leen filmer, di leen dóor. Kaliphone, loolu ma ko seetaanee day mel ni sama xol bi dañ koy dagg. Ay xale yu ndaw yu am ay 18 ans, 20 ans, 25 ans, nga sàcc, ñu jiital la ci mbedd mi, yen la li nga sàcc, futti la ba nga set, def la sili bu neen, di la dóor, ñu lay wayloo, di la filmer, dugal ko, dugal ci réseaux sociaux bi. Soxor gi africain yi soxor, di jàpp seen doom yi, di leen dóor, di leen filmer. Looloo tax bu ñu demee ci dëkku naar yi ñu leen di toroxal, suñ demee ci dëkku tubaab yi ñu leen di toroxal, parce que tubaab yi ak naar yi ñu ngi considérer africains yi ay sauvages, parce que ils font que des choses sauvages et ils le partagent dans les réseaux sociaux.
Moytul sa français nga balaa TikTok dina wàccee.
Dañ may tëjati wuy Sama ndey yàqooti naa.
TikTok da lay yàq de.
Dañ may yàqati, Tëjati ma une semaine.
Ah, baax na.
Yaa ngi dégg, tubaab yeeg naar yi dañuy foog ne ñun ay ñu bon lañu, parce que ñun ñoo leen di wan yu bon. Tey imagineel yow Kaliphone, tey nga fekk sa mbokk nit ku ñuul, ngeen jiital ko ci mbedd, xaw ma dafa teetkat yu ñàkk fayda lay sàcc, ay télé wala saaku ceeb wala portable yu ñàkk fayda, ngeen taal seen caméra yi, mbedd mi yëpp génn, ñëpp dox, mbedd mi ñëpp génn, ñëpp dox, xola mbedd mi, xale yi ñëpp ngeen koy filmer, di ko dóor, di ko toroxal, amu leen yërmande. Ba pare ngeen jël ko dugal ko ci réseaux sociaux yi. Léegi bu ngeen dugalee ci réseaux sociaux, réseaux sociaux nga xam ne àddina dañ koy seetaan, nit ñu weex ñi seetaan ko, tubaab yi, naari seetaan ko, gis leen ngeen ñëw ci seen dëkk yi, dañ naan ñii buñ leen bàyyi suñu dëkk yi, parce que buñ leen bàyyee ci suñu dëkk yi dañuy indi jikko sauvage bii ci suñu réew yi. Loolu moo waral ngeen naan naar yi dañoo raciste. Raciste suñu, seen jikko la ñu bëggul. Ngeen naan tubaab yi dañoo raciste. Raciste suñu, seen jikko la ñu bëggul, parce que yéen yéenay wane dundin gu bon, yéenay wane bañante, yéenay wane toroxalante. Te ñoom yar nañu seeni njaboot, yar nañu seen réew ba ku ci jàpp sàcc bu sàccoon 1 milliard da ngoy woo police, doo ko dóor. Musoo dem ci dëkku naar nga gis naar yi jiital sàcc di ko dóor di ko filmer. Musoo dem ci dëkku indo ñuy jiital sàcc di ko dóor di ko filmer. Musoo dem ci dëkku tubaab gis ñuy dóor sàcc bu sàccoon ay milliards. Yéen pauvres yi nga xam ne lekku leen, naanu leen, ku leen sàcc bu ko jaayee jee 5000 la ciy am. Da ngay gis fii ku dugg fekk xam nga yéen dañ leen di sàcc rek dem. Fii Amérique gii da ngay gis américain bu fi ñëw dugg ci bitik, fekk fa ay nit, jël lu mat valeur 5 millions de dollars, ay milliards de CFA, ba pare rey nit ki. Mën na fa rey ba juróomi nit, xoola, kenn du ko dóor. Police la ñuy ñëw, te police bu ñëwee sax du ko dóor, dañ ko naan tourner, ñu tourner, ñu monote ko. Loolu mooy droit humain. Bu ngeen demee sax benn ngi ba ngeen ne diine moo woote, l'islam moo woote, charia ngeen di dund, ngeen war a jël sax ki sàcc ngeen def ko ci sutura, ngeen def li l'islam wax, ngeen jël seen loxo yi teg ko, teg loxo sàcc bi, dagg ko. Mais ngeen fekk te kat sàcc yi ñoo gën a yàkkamte ñu naan sàcceey. Ñoom sàcc yi ñooy jóg xolu dóor la ay xeer ba nga mel ni talaatay ndir, dëbb la ba nga mel ni talaatay ndir. Te loolu yëpp c'est la pauvreté. Sàcc du fa jeex. Bu dee da ngeen mën a rey, di ngeen rey ba dee, parce que pauvre sàcc yi seen yaay yaa ngi jur rek, seen yaay yaa ngi nii di jur, parce que pauvre demul vacances, pauvre liggéeyul, pauvre demul kermesse, pauvre demul campus, pauvre demul Jamaïca, pauvre tukkiwul, pauvre xëyul, pauvre gontuwul. Jot lañu am, te jot gi dañuy xëy di wër ngénte yi, di wër takk yi, di wër tour de famille, di wër xew yi, di wër ciiti, di wër laabaani góor ñi nekk ci grand place yi di seetaan mbapat yeeg football yeeg lépp. Bu guddi gi jotee nag, problème yi ñu yendoo yëpp, bu ñu ñëwee ëllëgee ñu tëdd pour noppaliku, lenn la ñuy mën a def pour soulager wu mooy na ndaw si ubbi tànk bi. Bu ndaw si ubbee tànk bi, ñu ne ko ci pajax. Buñ ko ci nee pajax nag, ëllëgee ndaw si am xalaatu sax ne comme que sama jëkkër guddi gu jot mu ne kaay ma ubbi, xaaral ma dem ñu pikiir ma planning familial. Waaye du ko def. Day bàyyi jëkkër ji nekk ca paccax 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 ba nga xëy yow doo xam ne sax biir nga, doo xam dara, te fekk yaa ngi nàmpal doom boo xam ne 3 mois la am. Nga xëy ne sama ne man de damay miir, xëy na jën bi ma lekk la wala nangam bi ma lekk di wàcc, ñu yóbbu l'hôpital ne la da nga biir. Boo ñëwee sa jëkkër ji nga xam ne moo la biiral, soo ko nee damaa biir sax, dala naan ku la biiral, parce que moom parewul pour am doom. Moom li mu bëggoon mooy ba pare. Kaliphone, xam nga li xew Sénégal? Soo gisee Sénégal jigéen ñi di am problème, góor ñi duñu takk jigéen pour nopp la, dañ lay takk parce que dañ la xel même. Bu njëkkoon da nga daan gis ñu naan maam Alaaji Malick Yaayam ni mu juree nit ku baax, maam Serigne Touba yaayam ni mu juree nit ku baax, maam Baye Niass, seen di tur di lim turu jigéen ñu baax ñi, yaay yu baax yooyu jur wàlliwu yi. Bu njëkkoon da ngeen leen da gis parce que ñooñu suñu daan am ay borom kër, seeni borom kër dañ leen daan jël parce que dañ leen bëgg, jublu ci pour jur ay doom yu baax. Da nga daan toog bu njëkk sax da ngay gis, da ngay toog sa papa ñëw ne la may naa la doomu diw, te yow musoo xam kiñ la may. Mais léegi pour nga takk, foog ndaw si taat wi rafet, foog mu xeesal, foog mu paccal ay weenam. Donc yow noboo ndaw si, da nga ko bëgg a tëddee. Léegi jur takkatuñu pour jur ay doom. Jigéen bala ko Yàlla di jox pour nga mën a sëy ak moom, du bànneex bee tax Yàlla dala ko jox pour nga mën a jur ay doom yoo xam ne dañuy tekki te am barke. Mais léegi takkatuñu pour jur, dañuy takk pour daanu. Góor ñëpp takk pour daanu, moo tax ñi ñaaw ñëpp muuru nañu ibaadu. Ñi ñaaw ñëpp a muuru ibaadu. Ñi ñaaw te am fulla te bugg te amuñu lu ñu dépassé, ñoom ñëpp a muuru ibaadu. Del xool ibaadu yi pour nga gis ci ñu rafet, c'est rare. Te ñoom ñoo nekk ci.
Bàyyi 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 ibaadu yi nag, bul wax.
Non, dama xam li ma wax, xam yow tamit.
Nag bul dugg foofu nag yow tamit. Ibaadu yi say mbokk la ñu di boo waxee loolu oustaz ak Sall dalay mere.
mani Mani génnal, génnal, génnal ci koñ bi nga xool ibaadu yi ñuy muuru ibaadu nga xool.
Non, mais am na ñoo xam ne dañoo rafet, xees pecc, muuru seen ibaadu na.
Waaye yow xanaa gisoo kon teint chocolat ibaadu bi ñëw ci sama sañu live bi ni mu rafetee?
Teint chocolat yi noonu dafa rafet ak yeneen.
Waa léegi doo Waa léegi doo déglu ma expliquer.
ibaadu yi ba dañu rafet foofu moom bu fa dugg. Non, bu ibaadu yi say xarit lañu, bu leen traversé.
Déedéet, man mi ibaadu laa di. axlu Man axlu sunna laa bokk wal jamaa.
Ah waaw, kon baax na kon. kon nag Sama nekku si nag.
Man ibaadu rahman numéro 1 laa, ibaadu rahman numéro 1 laa, man maay ibaadu bu mag bi. Waaye dama la ne soo gisee may expliquer loolu tey, xale yu jigéen yu rafet yi, c'est rare nga gis leen ñuy muuru. C'est rare, ñàkkul jigéen ñuy muuru ñu rafet. Xam nga yéen da ngeen di déglu, du ngeen xam li ma wax. Mais dama la ne la plupart ñi ngay gis ñuy muuru mooy ñi nga xam ne dañoo dem ba ñaaw, amatuñu benn exemple, ba amatuñu benn xob ci société bi. Te leer na leen ni góor ñi bëgguñu leen, ñooñu ñooy muuru dem jox Yàlla seen bopp. Su ko defee Yàlla choisir leen leen jëkkër ju baax, indil leen ko. Waaye pour wut si jëkkër rek, taxaw rek ne damay wut si jëkkër, xale yu jigéen yu jongama yu am maanaay ñoom duñu muuru. Te ñooñu la góor ñi di wër, te ñooñu nag ñooy ñu bon ñi. Fekk jigéen mu defar yaram bi biti bi ba mu rafet, mu defar yaram bi biti bi ba mu jekk, xeesal ba rafet, tóoj ay weenam, fu sëva baaxee mu takk ko ba ci tànk yi, dem Turki ñu defaral ko ndiggam, mu jongama. Loolu nga yor ay milliards war a fekk ci jigéen ñooñu manaan dañoo ñaaw, te ñaawuñu parce que ñaawaay du jëm xol la. Waaye sooy wax ak ay dof da nga leen di wax turu ñaaw pour ñu xam. Donc ñooñu nga war a fekk ji tey nga takk leen ñu jural la doom yu baax. Waaye da ngay ñëw fekk jigéen joo xam ne nii tey da nga naan kii de taar bi moo rafet, waruma ci moom doom ju baax, waruma ci moom jikko ju baax, moom laay takk. Moo tax chaque jour nga gis sëyu ñu jongama ñi dañuy am problème ci réseaux sociaux yi. Soo gisee nit nga xelmem ko nga takk ko, da ngay am problème. Man Pape Mbaye tey bu ma doon takki jabar, barke alxuraanu karim, ca jigéen ñu ñaaw ñooñu muuru ji laay takki, parce que dinañu dal, dinañu régler, dinañu nangoo sëy, dinañu am fulla, dinañu am fayda, dinañu am personnalité. Da nga ko daan gis sax nga dégg ñu naan leen mënumaa boole ñaaw ak ñàkk fayda. Da nga daan gis ñu naan la mënumaa boole ñaaw ak ñàkk fayda. Te jigéen ñooñu dañuy nekk jigéenu fulla yoo xam ne nii tey soo leen jegee nar leen a def loolu bon, wala yow boo tukkee bàyyi leen fi 100 at sa xel dina dal, parce que dañuy yem ci seeni jëkkër. Waaye yéegi dañuy xool xale yu jigéen yoo xam ne nii tey da nga leen a xel même gis nga leen ci télé bi ñu rafet, wala nga gis leen ci théâtre ñu rafet, wala nga gis leen ci film ñu rafet, wala nga gis leen ñu dox ci mbedd mi simmeeku ba set wecc desi soutien kese, nga sëy ak moom. Lii rek moo ciy am. Kaliphone.
D'accord.
C'est Afrique du mës a développé.
Waaw, fu mu ne nii daal pauvreté bi, xam nga comme ni nga ko waxee rek, pauvre pauvre Plus pauvre.
Pauvreté bi du mës a jeex.
Xam nga comme da nga ko doon wax bu njëkk, da ngay gis nit ku am alal sax dem ba ci pauvre ba takki, mais fu mu ne nii famille pauvre ba day sonal kooku ba nga yaakaar ne lu mu deful sax par la force daf ko def, parce que yaay day woote.
Kali.
Doom woote.
Kali, may ma tuuti.
Woote. Bàjjan woote.
May ma tuuti Yàlla fay la. Ma ne may ma tuuti. May ma tuuti.
Mbokk woote.
May ma tuuti Yàlla fay la.
Moo tax léegi ñi am tuuti ñemetuñu dem ci pauvre yi takki.
Déglu ma. Déglu ma, may ma tuuti, Yàlla fay la.
Ñëwal.
Ay duulkati ndaanaan ñoo nekk ci live bi naan ma tu es en train d'insulter les femmes voilées. Bu ma kenn duulal, bu kenn yàq sama parole.
Duulkati ndaanaan yi nekk ci live TikTok bii naan tu es en train d'insulter les femmes voilées, bu ma kenn duulal, man la vérité lay wax, je dis que la vérité. Yéen a ma gën a xam. Tey bu ngeen duggoon seen koñ boobu, ngeen dugg ku ci nekk fi nga dëkk, duggal ci sa koñ, nga tànn ña fa muuru ñëpp nga génne leen. Boo ci génnee ñaar ñu rafet, 99 yëpp la Yàlla xam doy na. 99 yëpp la Yàlla xam doy na. Rawatina réew mu mel ni Sénégal. Sénégal doo gis xale bu xeesal ba jongama rafet bay bëgg a dee, am maanaa jekk, ñu taxaw di la muur. Gisu leen ko. Ñi ngeen di gis ñu muuru ñëpp, tabar fa kàlla, macha Allah, li Yàlla xam doy na. Waaye mën nañu ñaaw ci biti, rafet ci biir. Bu ma kenn jaxaseeg muurukat yi, bu ma kenn jaxaseeg muurukat yi. Ay dulkati ndaanaan ngeen, ay fenkat ngeen, ay dagg-daggkat ngeen. Waaw, man aw ma lenn lu may joteeg ibaadu yi. Man nee naa la, man ibaadu yi laa nawloo, ibaadu yi laay àndal, ibaadu yi laay topp. Man tey bu diine amoon ak toppaate, man ibaadu yi laay topp, parce que ñoom ñooy yoon bi jëm ci Yàlla. Bu ma kenn jaxaseeg ibaadu. Yéen xam ngeen luy tëri ibaadu? Ibaadu mooy yoon wi jëm ci Yàlla. Ibaadu mooy jaamu Yàlla. Yéen a xamul ibaadu rek di saaga naan ibaadu yi di leen saaga, waaye ibaadu Rahmaan mooy jaamu Yàlla. Turu jaamu Yàlla mooy ibaadu, parce que jàngu leen alxuraan. Bu leen ma jaxaseeg ibaadu yi. Ibaadu yi defuñu lu dul jub, baax, yaru, am jom, am fulla, am fayda, am personnalité, am diine. Du ñu bokkaale Yàlla, wéeruwuñu ci kenn, jokkuñu ci benn doomu aadama naan ko yaa may yóbbu ci Yàlla. Yàlla kese la ñu gëm, yonent bi la ñuy topp sunnaam, am diine, am lislaam, jub, mbaax, am personnalité. Bu leen ma kenn jaxaseeg ibaadu yi. Waaye dama ne ñi ngay gis la plupart ñu désespéré ñooy jël seen kaala yi muur ba fii. Muuraay nag taxuta doon ibaadu, ndax ibaadu dafa am, ibandi am. Am na ñoo xam ne dañuy muuru bëccëg bi, bu guddi gi jotee ñu muuree ku tëgg dëkk bi toj ko ba mel ni talaatay ndeer. Daa tax ngeen may jaxaseeg àddina naan ma tu es en train d'insulter les ibaadu, tu es en train d'insulter les femmes voilées. Yéen femmes voilées yu baax yi ñii, bu ma leen insulter xanaa Yàlla daf may duma. Muuru, muur say cër, muur sa yaram, muur sa dënn, muur sa ween, paccaloo, xeesaloo, am diine, am lislaam. Ah, xanaa loolay kaay alku. Bu kenn changé samay parole, dulkati ndaanaani kali ko continuer, maa ngi ci jëm bi.
Donc nag sëñ Pape mu ne bu kenn changé ay waxam, moom si boppam ibaadu la, ibaadu yi rek lay topp. Donc xëy na kuy wax day juum, mën na wax mu juum ci kàddoom, donc ngeen comprendre ko noonu. Mais xam ngeen sëñ Pape moom du tooñ, bu tooñee it day ne mu ngi baalu, du dëgg. Kon ngeen comprendre. Ah, liñ doon wax si côté boobu, yaakaar naa ni wax naa si, sëñ Pape tamit wax na si. Ñu gën a góorgóorluwaat, rawatina xale yi jigéen ñi. Jigéen ñi, rawatina nag yéen ñi nga xam ne góor ñi ñu ngi ñëw si yéen, xool leen yan góor ay ñëw si yéen. Souvent dañu naan garab bu la sutul du la may ker. Waxu olof la, neewuñu ngeen di topp patron yeeg borom alal yi, mais wax dëgg fa Yàlla, booy dem bay sëy nag, sëyalal koo xam ne bu xëyee dina def ji maçon sax wala maneebar wala jaay ji uul, mais sëy koo xamante ni waaw. Dimbali leen seen waajur yi, sonn leen trop waay. Dimbali leen seen waajur yi. Jaaykatu gerte.
Ba pare da nga wax benn wax bu am solo, Kaliphone.
Waaw.
Doxoo ci Europe bii, doxoo ci Amérique, doxoo ci dëkku naar yi ba gis xale yi ñu yen leen ay palaatu socc. Mësuta am ci àddina. Ñun nit ñu ñuul, lan moo tax ñu soxor? Kaliphone, barki démb maa ngi seetaan benn vidéo, te gis nga ñàkk baaxul, da ngay soxor, sa xol bi la Yàlla di rocci yërmande. Da ngay bon. Gis nga boo ñàkkee benn, di nga mën a changer parole comme niñ ma defal léegi, bëgg maa duulal ci ibaadu yi. Ba ñàkk loolu pauvre yi ñoo koy def, waaye ñi pauvreul, ñoom seen xel pauvreul, loo wax dinañ ko kii. Gis nga boo ñàkkee da ngay soxor, soo ñàkkee da ngay iñaan, soo ñàkkee da ngay wow xol, soo ñàkkee doo am yërmande. Kaliphone, benn ndaw su jigéen su jur doomam, xale bi am ñaata, presque 2 ans, xale bi mi ngi tëdd fi mu tëdd. Xaw ma xale bi lan la laal ci alalam, ndaw si, xaw ma lan la xale bi laal, xaw ma dafa am lu mu teg mu naan ko, xaw ma. Kali kii mi ngi mbéj xale bi, da koy mbéj. Gis nga mbéj loxo mag nga di ko tëgg xale bu am 2 ans, nga koy pes ci kanam gi, taf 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 taf. Xoolal ñu filmer ko, dugal ko Facebook. Kaliphone, xale bi day yuuxu ba, xale bi day yuuxu ba naan ah, naan nii, xoolal dënn bi di jóg. Yooyu yëpp pauvre yee koy def.
Pauvre yi dañoo soxoro, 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 iñaana, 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 iñaan, bona, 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 bon. Ba pare nag di jur ay doom, doom yi di leen donn ci bon, doom yi di leen donn ci soxor, doom yi di leen donn ci iñaan. C'est ça, c'est ça, c'est à cause de ça Afrique nit ñi di sonn. Looloo tax iñaanante du jeex Afrique, parce que ña seen maam yi iñaanoon ñoo jur seen sët yi ñu iñaanaat. Ña nga xam ne seen maam yi lañ daan soxore, seen sët yi ñoo fi nekk, ña seen maam ya iñaane woon ñëw iñaane leen. Yëfi donnante la. Bu ñu bëggee nag yëfi jeex, nanu fekk pauvre yi njaral leen njarum soow, wala ñu defal leen ay nàkke ceeb, ndax pauvre loo ko sarax mu jël, wala ñu toggal leen ceebu yàpp ak ceebu tufe, def ci loo xam ne day toj seen nen yi, kenn dootul amati doom. Nit ñi am jàmm, ñu développé dëkk bi. Su ko defee, bu ñu arrêté jur bi rek, barke alxuraanu karim, Afrique développé. Bés bu ñu arrêté jur bi, jur bu bari bii, pauvre yi di juddu di topp mbedd mi, ku woote làmb ñu dem wuy si la, ku woote nawetaan ñu wuy si la, ku woote open press ñu wuy si la, kuy mars ñu wuy si la, ku woote gàmm ñu ñëw gàmmule la, kuy màggale ñu ñëw màggale la, kuy xeex ñu ñëw xeexle la, ku woote ay cant ñu fanaane la. Bu ñu arrêté woon jur yi, jël njarum soow lekk, xam nga pauvre day xiif, lekk la ñu war a jël rek njambaan ci loo xam ne ni day yàq nenu njurukaay. Xam nga nenu njurukaay mooy jur neni, jox ko pauvre yi rek ñu lekk ko, nga xam ne kenn dootul jur. Ñu def ko comme Chine, ku ci nekk am ñaari doom wala nga am ñetti doom. Su ko defee doom yi bu ñu juddoo am situation, doom yi bu ñu juddoo am situation bu baax, doom yi bu ñu juddoo ñu teg leen ci yoon bu baax, doom yi bu ñu juddoo ñu jàngal leen, doom yi bu ñu juddoo ñu teg leen ci yoonu diine, teg leen ci yoonu l'islam. Parce que kaam wax la, dëkk bu bari pauvre, diine du fa am, diine du fa am, l'islam du fa am, kenn du fa jàng alxuraan gu baax, kenn du fa jàng diine. Xam nga ni pauvre yi ñooy nekk ci baase di woote woo sëriñ nangam, di woote woo sëriñ nangam, di feccaka, di lëmbalaka, di def yëfi dofaki lu ne. Loolu nit ku riis, ku am personnalité, ku xam àddina, boo xam diine, xam l'islam, doo fekk koo xam ne kilifa diine ku liggéeyal Yàlla ba Yàlla may ko lim koy may, nga toog war a taxaw wax wuy si ko ci diine, jëf jëfi nit ku baax, jëf jëfi nit ku yiw, jëf loo xam ne dañ naan lii yëfi diine la. Waaye pauvre yi ñooy ñëw fekk sëriñ bu baax, kilifa gu baax gu ñuy mbubboo, ñu taxaw di lëmbalaka, di fecc ka, di yuuxoo ka, di def yëfi dof, parce que seen mentalité yi ñoo pauvre. Nañu jël nen yi, nañu jël nen yi def ci njarum soow, nañu jël nen yi def ci ay ceebu yàpp, nañu jël nen yi def ay suppu, nañu jël nen yi def ay rago, nañu def ay sandis wala ay fonde yu yolom paccal ci lingom, def ci loo xam ne pauvre bu ko naan say nenu jurukaay day toj, nga xam ne kenn dootul jurati. Su ko defee réew mi jëm kanam, nit ñi bañ a sonn, xale yi bañ a dee ci géej yi, xale yi bañ a torox, xale yi bañ a sonn. Lii lañ nekke tey moom. Live bi du yomb Californie, parce que tey moom dëkk bi day yëngu tey.
Waaw, mën
Bu fi yéegal nag kenn ku may attaqué nag.
Mën naa màbb à tout moment.
Fi mu ne xoola, ñu ngi siisu, pauvre yaa ngi siisu.
À tout moment Interpol mën nañoo jël.
Eh, pause publicitaire, pause publicitaire.
Ah, léegi gaawal ci pause bi, ñu ñëw si événement naar yi nag.
Mani.
Waaw.
Pause publicitaire Kali, ku bëgg ci jara yi, jara yi nag tabaar fa kàlla, amul fenn foo koy gis fudul si mbaaya sangoone biram jigéen. Maa koy jaay, maay dem Dubaay, tabaar fa kàlla. Léeg-léeg ñu wan ma yoo xam ne Sénégal la ne, yi nekk Sénégal 18 bi la. Te or dafa am façon, or dafa am oru Afrique, am oru Dubaay, am oru Bahrain, am oru Turquie, am oru Singapour, am oru Indien. Man nag su ma demee tabaar fa kàlla, damay bàyyi bu Afrique bi, mooy bu yomb bi, bàyyi bu Dubaay bi nga xam ne mooy bu yemamaay bi, bàyyi tabaar fa kàlla bu Saudi bi, bàyyi bu Bahrain bi, bàyyi tabaar fa kàlla bu Turquie bi, bàyyi italien bi, damay dem ba Singapour. Man ooru Singapour laay jaay. Moo tax xale yu jigéen yi ma jaay yëpp, ba ñu jotee seen or yi, dañoo yuuxu, tëgg seen gémmiñ, ne ma: "Sangoone biram jigéen, kenn du yow." Daaw ngoone mboñ mbaay maris laay laay la laa. Kali, tey live bi day wàcc ba zéro tey. Tey damaa volé. Yaa ngi dégg? Léegi nag or bu baax bi 404, yéen a ngi seetaan nag, yéen a ngi may woote. Wax naa ñaari yoon ne bu ma kenn woo, message leen ma: "Allo sëñ Pape." Te kat xale yi am maanaa ñoo may woo: "Allo Pape, ça va bien? Noo def? Dama gis sa numéro bi, dama bëggoon ci bracelet yi, ñaata lay jar?" Su ko defee may jéem a diisal baat, ndax damay bañ ko may capturer. "Allo, salaamaaleykum soxna si, na nga def? Yaa ngi ci jàmm? Waaw, ça va bien. Waaw, bracelet yi boo ci bëggee benn $400 la, 400. Léegi xaar, dinaa la yónnee sama numéro zel bi. Léegi soo ko ci dugal, ah, dañ may capturer de, da nga xam kan moo toog. Dama fay nekk naan: "Waa allo, noo def?" Ñu naan: "Dégg leen voix mbaaye bi." Dañ koy téye ba ci sëy sa taati sët, nga xëy takk fi jabar, am fi doom, ñu naan ko: "Sa papa lii la daan audio wee." Kali siifal, maa ngi ñëw, maa ngi ci jëm bi.
Ah, bàyyi nga xel sa nawle yi nag. Sénégalais yi sonal ngeen Mbaye. Loolu de Gambien duñ ci bàyyi xel sax. Jël audio Mbaye daal di koy yóbbu. Ah, sëñ bi nag, yow Sénégalais yi sonal nañ la de. Ñu ngi def le tout pour récupérer sa audio sax pour dugal ko ci internet bi. Non, ça va, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Waaw, ooy am na bu 18 carats ak bu 13 carats. Waaw, maa fi oxu 18 carats bi dem la koy defaral rek 5% pour yow foofa toj. Waaye ñoo fax. Allez bébé, bisous. Ah, Mbaye bañ na yooyu de. Nee na day dëgëral. Waaw, salaamaaleykum, na nga def? Mbaa yaa ngi si jàmm? Lu doon say tànk ci kër gi? Or. Waaw, or bi Dubaay la jóge. Waaw, bii maa ngi koy jaayee 18 carats bi sangam sangam sangam. Waaw, bu la kenn yóbbu. Yaa yeey de duulu katu ndaanaa ni ñoo juddu jamono ji internet dafa am te dafa am fu ñu tuddee naan sauvegarde, sauvegarde de mémoire. Mën nañ ko téye 50 ans. Billaay, tubaab tubaab a xarañ sauvegarde de mémoire. Mais Yàlla baax na. Léegi nag.
Ah, dama waaru de Kali.
Waaw.
Keroog dafa am benn xale bu jigéen bu ma audio. Mu ne ma: "Allo sëñ Pape, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka affaire?" Dafa waa nii la commencé: "Allo, waa sëñ Pape, noo def? Mbaa yaa ngi ci jàmm? Naka affaire yi? Ça va bien? Dama bëggoon bijou." Man it xoola ma jël naan ko: "Allo ma sœur, noo def? Ça va bien? Yaa ngi ci jàmm? Waa amul problème, yow boo bëggee bijou." Ba may tontu, xam nga lu ma wax? "Allo Pape Mbaye, noo def?" Xam nga kon sama audio bi lay riitambale di ko jël di ko kii. Xamoo kan la toogal, ñu reetaan sama audio bi, reetaan sama yëf yi. Dañu capable ñene bu ne. Léegi bañ naa ko ba su may audio nit Kali, damay sex ñaari morceau, sama côté gauche ak sama côté droite, pour sama baat bi diis. Ndax man sama baat ba mu gëjee diis yàgg na, ndax dama ko oyofal, yolomal ko ba mu yolom. Waaye léegi pour nga mën a wax, xam nga bandi yi buñ mësaana bëgg seen baat di dañuy sex morceau. Léegi morceau bi laay sex. Kali, bu ma la audiowee da nga naan kii du Mbaye, da ngay xel ñaar. Foog nga dugg sama profil xool, parce que dama koy diisal. Allo boobu nag dama naan xaaral garaaw, parce que mën naa ne allo, ñu ne doon ñu ne non non non, kii du Mbaye. Ma ne allo, ma ne non non, bii baaxul. Ma ne allo, waaw. Ma ne déedéet, ma ne allo, waaw, na nga def? Ça va bien sëñ bi, soxna si, na nga def? Waaw, non non, waaw, chaîne nga bëggoon? Ah waaw, amul problème. Waaw, chaîne yi benn $400 mooy 400. Waaw, léegi da nga may zel, boo ma zele, ah man dinaa la kii, dégg nga? Waa jaajëfa teewaay, jaajëfa tee, jaajëfa teewaay, jaajëfa tee, defal la jaajëfa tee bi ñeenti yoon. Di nga xam looy teg, di nga xam looy teg. Am nga xam ne ay xale yi am maanaa lañ. Waaye Kali nag, mention spéciale nag sénégalais yi nag, wax fa dëgg Yàlla nag, dinaa leen waxal seen yu baax nag. Taaj ràccu leen, ma wax leen lu baax balaa Kaliphone di ñëw. Sénégalais yi, Kali, man dama daan toog ñu naan ma: "Mbaye, sénégalais yi dañ la bëgg." May defanteeg ñoom, waaye Kaliphone, sama or yi sénégalais yi wan nañ ma nag seen mbëggeel nag. Yéeyée, kaay leen. Gambien yi nag samay nit numéro un. Yéen a ma gënal ñëpp, àddina laa koy wax. Dama leen koy wax de. Gambien yi, yéen a ma gënal américain yi, yéen a ma gënal chinois yi, yéen a ma gënal indo yi, yéen a ma gënal ñëpp. Ba keroog may sàngu suuf, bu ñu dekkee yombal xiyaam sax, bu ma Yàlla nee foo jëm, dama ko naan ci gambien yi. Waaye Kaliphone, sénégalais dañ maa won mbëggeel goo xam ne ci or yi. Kali, la ma jëndoon lépp, barke alxuraanu karim, ci Dubaay, sénégalais yi dañoo jënd lépp Kaliphone. Man nag dama am client gambien yoo xam ne ñoom su ma ñëwee dama leen di woo ne leen seen oodaa ngi nii, parce que man gambien yi laa njëkk a jaay, ñooy samay client. Man nee naa man lu ma am ginnaaw Yàlla suñu borom, gambien yi la. Waaye dama la ne sénégalais yi tey ci lalal basañ bii ak lam yi Kaliphone dañu koo jënd jënd jënd. Léegi laa yéeg waa laay fu aadamoo, dama wàcc benn xale bu jigéen, bugguma tudd turam, truck driver la, camion yi lay dawal. Kaliphone, ñeenti lam la jënd $1600, jënd tamit benn chaîne bu $900. Kaliphone, moom la jënd. Kali fay ma ko ci saasi. Ba pare confiance gi ñu am ci man, Kali, daf ma rey. Kali, koo xam ne musoo ko gis, musoo ko dégg, ci internet rek laa toog taxaw ne maa ngi jaay ay lam, maa ngi jaay ay chaîne. Barke alxuraanu karim, Kaliphone, nit ñi fay ma presque lu mat 100 personnes ñu fay ma xaalis ba pare, te ba tey ñu bari yónneegu ma leen seeni bagage.
Xam nga.
Dañ lay fay ba may la.
Di nga tax, di nga tax di nga tax di nga tax May ma tuuti.
Kon sénégalais yi, yal na leen Yàlla defal jàmm.
Di nga tax jaaykatu beñe yeeg jaaykatu kew yi nekk Sénégal yëpp rey seen bopp ne Sénégal du réew.
Non, xam nga lu xew.
Jigéen ak dawal camion Europe, jékki-jékki fay la 1500 ki muy 1 million, fayaat la 900 000, presque 500 000, muy 1 million 500 sur le coup.
Kali, bëgguma Kali.
Jigéenu Sénégal yi ngi def 40 ans di jaay beñe pour ñu jënd seenu plaqué marché HLM bu 3500 dañ koy seetaan.
Kali.
Ay waay.
Kali.
Afrique, ay waay, Luñ def borom bi?
Dinaa ñëw. Dinaa ñëw, xola, dinaa ñëw.
Ay luñ def Yàlla sunu borom?
Xola, sama téléphone bi ma sama téléphone bi may wuyoo, sama téléphone bi may wuyoo moom laay fee.
Oh, kenn xamul li lan la.
Mais su du woon loolu te maa ngi ci jim bi, dinaa ñëwaat ma taalal la sama téléphone bi nga xool Kali, ma déglu loola message yi. Barke alxuraanu karim, duma fan laay fu aadamoo laa yéeg wàcc. Xale bu jigéen bi woo ma, sénégalaise, waxtaan ak man, ne ma nag mbaaye man dama la bëgg. Waaw, loolu moom dama koy dégg ñoom, mbaaye man dama la bëgg, mbaaye fii ne ma dama bëgg lami. Ma ne ko ñett moo des, mu ne ma ñeent de laa bëggoon. Ma ne ko am na bu ma denc. Xam nga jaaykat foog nga am jikkoy caga. Am na yoo xam ne dama ko denc pour man, am na yoo xam ne tamit dama ko denc pour ñi nga xam ne dañ ma ne jàppal ma, après dinaa la jox. Te man ku njëkk a fay, man kuy fay rek laay wër, man kuy fay rek laay wër. Ma ne ko
Sëñ Pape, sëñ Pape, ñu jàll si événement naar yi nag.
Waa, may ma ma siif, may ma ma siif. Yow nee naa la tey xoolal fii ba fajar.
Publicité bi daa yàgg nag, sëñ Pape.
Déglu ma.
Gars yi, événement naar, il est 2 heures moins 10.
Fii ba fa xola Kali, Kali, fi mu ne bu la neexee sax tegaat musique, yow kenn du dem parce que naari ci yow la ñuy xew, yow la ñuy xaar de. Dëkk bi da nga leen téye audience. Sonko ngi seetaan, Jomaay ngi seetaan, tant que waxoo ci naari duñ dem. May ma ma profité, sa mbokk laa, yaa ngi dégg, nawle daa fort. Léegi Kali, xale bu jigéen bi woo ma, ma ne ko am naa ñeent Kaliphone. Xale bu jigéen bi ne ma amul benn problème, paiement bi nu ñuy def? Ma ne ko da ngay dugal. Mu ne ma déedéet mbaay, man du ma dugal, damay fay lépp carrément. Ne ma man damay dawal camion laay dawal. Ma tiit, ma ne ko pour man camion góor. Mu ne ma non non non, man jigéen laa, camion laay dawal, dawal naa ko ay at. Te camion Californie fii Amérique dafa am xaalis. Camion c'est de l'argent. Am na ñuy am bay am par weer 10 000 dollars, am na ñuy am ba 15 000 dollars par weer. Donc macha Allah, jënd nañ sama or yi sénégalais yi. Su ma nee sénégalais nag, góor ñi taxuñu, man aw maa góor ñi benn affaire. Sénégalais yi ma joteel di leen yekk xeme góor ñi la. Man jigéenu sénégalais xam nañ ñi ma leen bëggee. Oto ba tàkk na te dama ko fayoon. Jigéenu sénégalais man laa bëgg. Musumaa xas jigéenu sénégalais, musumaa am ak jigéenu sénégalais problème. Dama leen bëgg, ñu bëgg ma, ñoom laay jaay. Bañ naa ko bu góor ñi buñ ma nee jaay ma seen, ma ne leen jaayu ma leen. Heure fay bi jot ngeen poñe ma ci mbedd mi di ma dóor, balaa police di ñëw ngeen wekki sama ñeenti bëñ. Kon man jigéenu sénégalais laay waxal, yal na seen jàmm yàgg, yal na leen Yàlla defal jàmm, yal na Yàlla yokk seen teraanga, surtout jigéenu sénégalais yi nekk Amérique. Li ngeen di liggéey yal na ko Yàlla barkeel. Ñi ci amagul këyit yal na leen Yàlla may këyit, dàqal leen seytaane, jubóole leeg seeni jëkkër, ngeen yor seen teraanga ba ñibbi, ba jot ba ñibbi Sénégal, Yàlla barkeel seeni doom. Kali, lii laa wax. Léegi nag ñëwal ci naari ñu farankulaay. Maa ngi teg kilo xeme, kilo eau de javel, kilo baygon ak kilo malaajo. Su ma déggul lu ma xam rek damay xaru en direct dee. Lii da laa nar a def tey. Lii bu dul poisson d'avril, damay xaru tey en direct, taal sama caméra.
Yàlla baax na. Donc xaaral ñu tëj micro Pape bi, mu ngi def bruit, dafa nekk si gym bi. Ginnaaw bi ñu leen santaate yéen ñëpp, comme nekkoon ngeen 7500 personnes, ma teg musique pour décourager loo leen ne kaa amut, dem leen, ngeen ne dee du ngeen dem. Ma wax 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 wax, ngeen doole ko ba presque yéen a ngi ci 10 000 personnes, ngeen ne du ngeen dem. Waaye ngir Yàlla ak yonent bi nag, bu kenn waxati toog naan xaw ma la ñuy suivre ñoom Kaliphone, ah ñoom Kaliphone defuñu dara. Ba mu commencé live bi, yëkkati ma téléphone ba ne allo, kaay leen seetaan. Fii rek laa toog taal sama live, defuma micro, defuma écran plat, defuma dara. Téléphone laa jël teg sama téléphone, téléphone kese, téléphone kese laa teg taal, nit ñi ñëw daw si ñëw. C'est parce que comme niñ ko waxee, rien que la vérité, dëgg, rien que la vérité. Te du benn yoon. Barki démb sunu kaaba demoon nañ ba 26 000 personnes. Kon ñun ay 10 000 personnes miis nañ ko, tàmm nañ ko. Pour nga egg foofu nag, foog nga liggéey ci nu ñuy waxee, ci nu ñuy xamee loo xamante ni bu ñëwee noo koy gestoo. Bu doon ay boy de puy de ngay wax, ñett ne duñ fi taxaw, mais nit ñëpp dañu taxaw ne Kaliphone lu mu ñu wax rek jàppal loolu. Kon sant naa leen, gërëm naa leen, parce que si ngoon ba léegi ba ci mbaaye dégg naa ko mu ni moom daal Kali lay déglu. Sénégalais yëpp ne Kali la ñuy déglu. Fu mu ne ni mu ngi mel ni ñu ne weeru koor bi la ñuy xaar rek, ñu ne commission bi la ñuy xaar. Waaw, ñëpp ne nañu Kali la ñuy déglu. Léegi nag Kali ngi nii. Nuyu naa leen xarit yi, am di jàmm yi. Xam nga ne lii fii lay xoyom xoyomee. Léegi comme ni mu leen ko waxee ci tàmbali live ba, Journée bi yëpp dama doon nelaw. Yàlla def nekkumoon en ligne. Mais bi may yeewoo, gis naa sama téléphone bi sonné na lu bari, am ñu ma bàyyil ay daggitu vidéo pour ma xool lu xew. Ba ci sëriñ Ngaaka yi sax, Ahmed Cissé audio na ma di ma naan: "Déwénatil, baal ma àq, est-ce que yëg nga ni Amina dem na?" Ma ne ko: "Fekkee déwén, baal naa la àq." Waaw, après nag lu des moom xam ne man xam na. Ma gis samay nit yónnee may audio, may lire benn par benn, am ñu mel ne ay extrait vidéo, ñu ne Amina Poté génn na kër Malick Naar, daa di daw, dafa sàcc papier yi, falsifié ko, patati patata. Si lu ma gis ci extrait yi ma yónnee, parce que ba ma yeewoo ñi doon def live, seen live jeex na, mais yi ma yónnee ñu ne Amina Poté dafa daw Amérique. Ba muy daw nag dafa sàcc papier naar bi, def lu muy def, daa di daw ànd ak doom bi, daw mu ñëw, mu ngi France. Am ñu ne naar bi sax mu ngi ci kër gi, daanu na crise, yóbbu nañ ko hôpital, patati patata. Donc nag bi ma dégloo loolu yëpp, man comme maa ngi France, nekkuma Amérique, mënuma dëggal, mënuma weddi, mais yaakaar naa it ñiy wax nekk nu Amérique, yeneen dëkk la nu nekk. Ay Malick Naar dafa crise ak dafa daanu, yaakaar naa ni wanuñu leen benn vidéo fu Malick Naar crise wala fu ko ambulance jëlee. Moo tax woykat ba daan naan bul dégg daa di gëm. Te Malick Naar appartement bu mu dëkk, dëkkut ak ay sénégalais. Xam nga ni bu doon côté yëmbal la sax, nga gis sénégalais yëpp génn di xool naan am na ambulance bu taxaw, photo ndànk dem. Mais immeuble bi Malick Naar dëkk, yéen ñëpp yàgg nañ leen woon immeuble boobu, pour nga dugg fa sax ay gardien ñoo fa nekk, doo am accès. Te foofu yëpp ay tubaab ñoo fa nekk presque. Kon Malick Naar daanu na, crise na, patati patata, loolu yëpp c'est des fausses informations. Te Malick Naar, même bu doon jabaram dafa génnoon dem ba ñàkk fayda lay ñàkk fayda di daanu, di crise di daanu, pour quelle raison? Xanaa ponkal bu toll ni moom sax, buñ ko tàggee woon yaayam, yàlla na yàlla guddalay fanam, du crise di daanu. Wax ma la ak ay sa jabar dem na ngay crise di daanu. Loolu xam ngeen ne c'est des choses yoo xamante ni c'est des mensonges non fondés, comme niñ koy waxee. Bu si des ñu ne Amina Poté mu ngi France. Waa, exactement, mu ngi France. Waa, Amina Poté mu ngi France moom. Waa, exactement, Amina Poté mu ngi France depuis démb. Mais ay dafa daw ak dafa kiiw ak loolu yëpp c'est des fausses informations. Amina Poté ba ci tey jii wax na ak Malick Naar. Ba ci tey jii si koor, Amina ak Poté ak Malick Naar wax nañu téléphone. Waaw, saa moom dam leen di koy yëgal ngeen dégg. Amina Poté ak Malick Naar ba ci tey si ngoon si wax nañu téléphone. Donc yaakaar naa ni ñun ñi nekk Europe, rawatina Amérique, ñëpp xam nañ ne aéroport américain yi wala français yi wala fu mënti doon, boo yoree sa xale bu am 3 at, 4 at, 5 at, 10 at, nekk mineur, buy génn ci aéroport bi, souvent dañu lay laaj autorisation baayam, mooy autorisation parentale bu ma juumul. Dañ la koy laaj. Donc loolu lu Malick Naar yëg la, lu mu tin la pour doomam bi génn foofu. Donc nit mënul génn Amérique génne fa liir boo xam ne weer la am, weer mbala 2 weer, surtout liir boo xam ne 2 weer la am. Même boo xuloog papam di génn aéroport, dinañ ne ana kayit bi papam signé pour bàyyi ko mu dem. Dañ la koy laaj, police frontière da la koy laaj. Xale rek bu am 12 ans, 13 ans, 11 ans ngay ànd ak moom, policier bu ñu gisee nga ànd ak xale bi, dinañ xam ne xale bi ana papa, am na papa.
Dinañ la ne ana papam bi autorisé pour xale bi génn territoire bi, rawatina xale bi bu dee dafa am nationalité dëkk boobu surtout. Dañ la koy laaj ba nga wane ko. Boo ko amul, dinañ la ne wool sa jëkkër wala demal ba suba nga ñëwaat. Rawatina Amérique. Amérique dafa fonk doomam. Américain xale la gën a fonk ko papa ak yaay. Donc xale buy génn, rawatina di yëg avion, di jël vol, di def ji ay kilomètres kilomètres, dinañ xool xale bi voyage bi voyage lan la, parce que sinon aéroport américain yi day mel ni rido may ga da ngay ñëw rek fël. Ëllëgi si biir bu dee Malick Naar dem na porter ji plainte ne dañoo génnee doomam te yëgul, policiers yi kon dañuy am problème, ndax policiers yooyu doo leen jox xaalis ñu ne la waa jàllal, doo leen wax wax ju neex ba ñu ne la jàllal. Lu leer moo lay jàllaloo foofu, lu leer moo lay jàllaloo foofu. Sa jëkkër kay moo lay mën a gunge nga génn aéroport bi dem, wala mu dem def signature wane ne ko man la jëkkër ji, parce que xale bi sant bi muy am sant papa ji la jël, jëlul sant Amina Poté. Te xale bi bu leen fàtte ne liir la, xale bu tuuti la. Donc exactement Amina Poté mu ngi France, mais divorce amul. Te coow li yépp rek, je ne suis pas d'accord, tu es d'accord, man defuma point de presse ba vous êtes d'accord ou pas. Man damay exprimer wu lu ma si jot a xam. Néew ma ne kenn gëm li may wax nag. Qui n'est pas d'accord, je t'ai pas dit nga d'accord wala nga bañ a d'accord. Yaay déglu li ma la wax, bu la doyee nga jàpp, bu la doyul nga jàpp leneen. Man je ne suis pas là pour wax nit ñi d'accord leen wala bu leen d'accord, mais comme dañ ma interpellé, ah, dinaa wax lu xew. Yaakaar naa ni France bu mënee def noonu, Amérique it ñàkkul fayda aéroport bi mu mel ni
Kali.
Rido Mayga.
Kali, yaa ngi may dégg?
Maa ngi lay dégg.
Xam nga fan la gars yi doon wax naan d'accord ñu?
Waaw.
Mooy fii Amérique, defe naa jigéen mën na jël doomam génne ko sans consentement wu jëkkëram. J'espère, dama ne xaw ma, parce que man aw ma fi doom te musuma am bañ doom, mais defe naa jigéen mën na génne doomam te du tàggu jëkkëram, te kenn du la laaj ne la ana papa, parce que Amérique dafa am gu américain yu bari yoo xam ne amuñu papa. La plupart noir yi la, mooy black américain yi, dañ leen di ëmbal ba pare bàyyi leen. Suñ leen ëmbalee bàyyi leen, loolu mooy waral gouvernement bi duñu xaar papa ji ñëw pour doom ji am këyit. Yow yaay bi mën ngaa tudd sa doom, yow yaay bi mën ngaa nekk sa papa yu doom, mën nga nekk sa yaayu doom, parce que soo xaaree pour xale bi ñëw, papaam ñëw pour ñu jox ko këyit, kon xale bi du mus a am këyit, parce que góor ñi wala jigéen ñi dañuy nekk en drogué, dem tëdd ak góor goo xam ne sax xamuñu ko, ñu jële ci biir. Looloo tax defe naa loi bi mu autoriser loolu. Kon j'espère que Amérique nit waa ca siifa Waaw.
Léegi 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 dogguma la, mën nga teg foofu sa baaraam. Mën nga teg foofu sa baaraam. Xale bi ba mu juddoo hôpital la juddoo. Ci hôpital yi day am agent mairie yi fa nekk. Agent mairie bi dañuy laaj soxna si kii ana baayam. Soxna si dee ne baayam a ngi ni, baayam day andi passeport am, soxna si andi passeport am, ñu bind pour mu ne xale bi am na papa, am na yaay. Si à partir de kayit boobu la ñuy mën a defar la ji xale bi passeport. Bu dee nag yow jigéen dangaa ñëw tëdd ci hôpital bi, ñu ne la xale bi ana papam, nga ne ko ab yambar la rek buy dem. Bu boobaa dañuy jël sa passeport, yow sa sant bi nga sant mën nañ ko def ci turu xale bi. Exemple, comme nga tudd Kumba Njaay, nga am doom ci biir hôpital bi, ñooñu buñ la laajee ana papa xale bi, bu la neexee nga ne du Moodu, nga ne xale bi daal man Kumba Njaay maay papa, maay yaayam. Dañ koy bind ba jour xale bi buy ami ji këyit, Yow kese boo présenté wu, mën nañ jox xale bi kayit parce que yaay papam, yaay yaayam, parce que bëggoo wane papam, am nga ci droit, dañ la ëmbal, patati pata. Mais xale bi bu ñëwee, ñu ne kuy papam, nga ne papam a ngi nii, ana passeport papam nga andi, ana passeport yaayam nga andi. Xale bi bu demee mairie di andi, da nga andi passeport papam wala andi passeport yaayam. Bon, bref, xëy na bu nekkul noonu tamit sama xalaat laa wax ba léegi.
Yow defe naa Defe naa loi France ngay wax, mais je ne pense pas que Amérique loolu am na.
Non, ñii ñu ngi may naan loolu pour passeport bi la. Moo tax ma lay wax nag, est-ce que xale mën na génn Amérique te du am passeport?
Ah ok, non, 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 xale bi defe naa yaayam mën na ko defaral passeport. Because passeport bi déglu ma, déglu ma.
Xale bi yaayam nan la koy def lay passeport te ci kayit hôpital yi turu xale bi, papam, sant papam moo fa nekkoon.
Kali. Kali. Kali, déglu ma.
Papa ji ñëw.
Passeport américain mën nga ko def online, application kese. Surtout xale la, soxlawul dem di def interview. Passeport américain is easy pour xale parce que doo def interview. Yow birth certificate bi rek ngay yónnee ne sama doom dafa war a tukki. I don't know, je ne sais pas, parce que aw ma doom, nguunu ngaana laa benn doxul, aw ma jabar, aw ma doom, aw ma gel. Mais damay expliquer rek.
Non, sëñ Pape. Sëñ Pape, sëñ Pape, lii il faut ñi nga xam ne am nañ fa doom, ñoom ñu yëg si live bi, kon ñu wax ñu. Xaaral ma xool kan moo nekk Amérique ko fa am doom, expliquer ma. Xaaral, man dinaa xam américain yi. Yéen ñi dëkk Tëngéej, du yéen laa soxla. Xaaral ma xool kii. Non, non, yéen ñi dëkk Tëngéej, du yéen laa soxla. Du mairie Tëngéej moo fi am importance. Jàppale leen ñu rek. Waa New Jersey laa attends. Waaw, xaaral ma xool kii. Kii mu ngi Amérique.
Déedéet, ñu naan xale bi dañ ko war a photo. Xale bi yow yaa koy photo.
Hello, asalaamaaleykum.
Yow yaay yónnee photo yi ci application bi la.
Waa, xaaral rek. Kay kii am na fa doom. Léegi kay nañu noppi rek ñu dégg. Madame Niass, ñu ngi lay nuyu. Léegi ñu ngi lay déglu. Nan lay demee?
Sëñ Kali, na nga def? Yaa ngi may dégg, Kali?
Yow rek la ñuy déglu, yaa ñu mën a yeewi comme jigéen nga, yaa ngi Amérique, am nga fa doom.
Waaw, man comme lu ma expérience, man am naa fi ñaari doom, waaye sooy dem defari papier, da nga war a ànda sa jëkkër, yéen ngeen signé, both parents ñoo war a signé pour papier bi.
Doom def rek passeport yeeg bismillah.
An man jaaxal na ma trop parce que man suma jëkkër bu mu doon dema suma doom Sénégal, buñ demee si aéroport bi dama signé, nangu wuñ. Buñ ma gisutoon, ñu ne ko ana yaayam, si la ma oosi. Fekk man suma doom bi 11 weer la am sax, ñu ne ma signé pour xale bi mun a embarquer si airport bi yaa. Man expérience naa loolu, xaw ma nag, xaw ma daal kii nu mu munee jéene ak xale bi 2 months.
Mais loolu madame Niass, madame Niass, Madame Niass, loolu madame Niass, madame Niass,
Loolu moom xaw ma loolu naka la ko mun a defee moom. Ah, man am naa fi ñaari doom, suma taaw, suma doom bu ku ma fi am am na 10 ans ak keneen ki am na 6 ans.
Madame Niass, yaa ngi dégg?
Aha.
Loolu pour ñi nga xam ne dañoo sëy, loi Amérique accepté ko, ñu sëy ci këyitu américain, américain yi xam ne diw ak diw dañoo sëy. Mais ñi nga xam ne sëyuñu.
Non non, time boobu time boobu man sëyuma woon, time boobu nekkuma woon legal.
Waa ah ah.
Time boobu man sëyuma woon legal ak suma jëkkër, time boobu sëyuma
Man de laa filipaat
Pambaay, comme yow nee nga sëyoo, mosoo sëy, mosoo ànd ak xale aéroport kii.
woon.
Kii Non, xaaral.
Waa te damaa nguunu ngaana, xaaral ma teg sama gémmiñ.
Xaaral. Xam nga le problème mooy tungu ne du teew ñuy nataal, tungu ne munul teew.
Man lu ma expérience laa wax. Keneen mun na expérience different experience, waaye Kali, man suma doom bu
Xaaral tuuti rek. Xaaral. Xaaral. Madame Niass, xaaral tuuti rek, dañ bëgg mu leer. Sëñ Pape mosul jaar ak xale aéroport. Man yaakaar naa rek lay doxee fu mu toll nii. Yow mi nga xam ne da nga am doom ba jaar ak moom ci aéroport bi, police yi lan la ñu laaj?
Ba pare kali Dee ci boole damaa nguunu ngaana, dee ko ci boole damaa nguunu ngaana.
Waaw, loolu Après la nguunu ngaana, nguunu ngaana, dañuy xaar ba nga am jabar, boo def ak moom dara ñu xam ne nguunu ngaana nga. Mais ñun sa nguunu ngaana leeragul. Mais fu mu toll nii, ñun tolluñu si, yaakaar naa dañoo toll si ñi nga xamante ni am nañu doom di jigéen wala di góor, ñëw ci aéroport bi di ànd ak seen doom bu am 10 at wala ànd ak 8 at, ndax police aéroport bi lan la lay laaj? Dalay bàyyi nga jàll wala day laaj accord des parents, wala bu ngeen di wutali xale bi passeport, ndax papa ak yaay dañuy teew, waaw wala déet? Man yaakaar naa loi France ak bu Amérique ak bu monde bi yëpp benn la. Papa ak yaay dañuy teew wala papa buy dem day yóbbu carte d'identité yaay, ainsi de suite, ainsi de suite. Donc madame Niass, ubbil sa micro nga leeral ñu. Kii tamit Adja mu ngi Amérique, moom it xëy na dina am lu ñu si leeral.
Parce que Kali, comme Amina lu mu def ni dañ ko doon def, moo tax léegi nit ñu bari dañ doon jël seen doom yi, comme lu mu def ni nga jotee sa jëkkër nga dawaa sa doom, moo taxoon léegi ñuy dee wax both parents have to be there. Waaw, man lu ma experience, because nit mun naa experience, man lu ma experience xëy na ndaw si experience la ne, waaye man personally suma doom bu mu doon dem, Dañ maa nekkoon si bagage yi taxaw, bu wonee passeport bi, dañ ma oo, papa bi dafa ñëw, mu ne ma, ñu ne foog nga dem ñu gis la. Damaa dem ma taxaw, ñu ne ma yaay yaay bi, ma ne leen waaw, maay yaay bi. Time boobu sëyuma ak suma jëkkër légalement. Te buñ doon dem defari passeport bi, maa suma jëkkër ñun ñëpp a ànd ñu dem. Buñ doon dem defari passeport bi downtown, man lu ma expérience, maa suma jëkkër ñun ñëpp a demoon defari expérience. Te amati naa fi beneen doom ku am 6 ans, ku moo doon demaa kooku tamit, maa suma jëkkër ñoo dem ba si aéroport bi, mu accompagne ñu, laaj ma ana papa, ma ne mu ngi ni, ñu taxaw, mu dimbale ñu bañ defar suñ papier yi ba pare, ba ñu jël suñu ay bagage dugal yëpp ñu dem. Man lu ma expérience. Te suma rakka bu jigéen tamit, suñ papa yi ñoo bokk ndey ak baay, ñetti doomam la doon àndal ñu dem Gambie. Jëkkëram dafa jóge si beneen état, ñu nekk si man fii ñaari fan New York, ma gunge ko ak jëkkëram ak moom ak ñetti doomam. Buñ defaree bagage yi ba pare, dem nekk si line bi ba pare, mu egg, ñu ne ko ana sa jëkkër? Jëkkër bi dafa jógee si man, man ma taxaw, jëkkër ji dem foofu mu présenté ne moom moo nekk papa bi. Man lu ma expérience laay wax, xaw ma keneen.
Jërëjëf.
Man lu ma
jërëjëf.
Waaye Téléphone, Téléphone, chaque jour nga gis sénégalais yi laay waxal ñuy voyage te seeni parents yi te jëkkër ji du autorisé.
Merci. Merci. Waaw, léegi ñu déglu Adja.
Man chaque jour nga gis sénégalais buy dem voyage te sa jëkkër du la sans autorisation du papa.
Léegi ñu déglu Adja. Ok, léegi Adja, ubbi sa micro. Waaw, ñu déglu la. Waaleykum salaam.
Yàlla na ngeen def, ziar naa leen.
Ñu ngi sant. Yow yaa ngi Amérique, nan la Amérique foofu doy doxee? Ñu ngi lay déglu.
Waaw, man maa ngi Amérique depuis 30 ans. Sama doom yëpp fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, fi lañ màggee. Il faut autorisation parentale. Ñaari benn parent bu fekkee par exemple yaay ji mooy yóbbu xale bi, papa ji amul mu dem aéroport de, mu mënul dem aéroport, il faut mu am lettre boo xam ne dañ koy bind, signé, notarisé. Mooy mu dem ci notaire bi ñu signé ko, nga dem sa banque, notaire yi rek foofu ñu signé la ko Pour nga door a mën a dem.
Loolu laa leen wax depuis au début.
Ba xale bi am 18 ans, man sama doom bi am 16 ans sax daaw bi muy dem vacances noonu lañ defoon. Ba xale bi am 18 ans, il faut nga am autorisation parentale. Booy uti passeport.
Bu dee bu dee Papa ji, bu dee papa ji mooy ànd ak xale yi, duñ ko laaj autorisation yaay. Mais bu dee yaay mooy yóbbu xale yi.
Dañ koy laaj autorisation yaay aussi. Dañ koy laaj yaay. Non, fii dañ koy laaj yaay. Ñaari parents yëpp.
Dañuy laaj yaay aussi.
Waaw, ñaari parents yëpp.
Ah, man dama yaakaaroon bu dee ku góor ki sax dinañ bàyyi ku góor ki dem comme mooy papa.
Non, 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 Amérique amul kii góor ak jigéen de, góor ak jigéen ñoo yem même droit.
D'accord.
Yeah. Même bu fekkee da ngay uti ji passeport, fekk xale bi amul 18 ans, dañuy laaj ñaari parents yëpp.
Ñu teew.
Yéenay dem wane seen carte d'identité, ñu doog a defaral xale bi passeport. Donc kay kii Mbaya li mu doon wax ci affaire jigéen ñi nga xam ne dañu am doom te seen doom bi par exemple waxuñu kan mooy papa ji, ñooñu dañuy dem ñu jox leen benn këyit, dañuy dem justice ñu jox leen benn këyit boo xam ne ñoom ñoo yore sole custody. Ça veut dire que ne ñoom rek ñooy, comme ñoom rek ñooy parent xale bi quoi. Bépp affaire boo xam ne c'est légal si xale bi, ñoom rek ñoo koy defar. Bu boobaa nag c'est différent.
D'accord, jërëjëf. Léegi ñu dégluwaat rek quatre personnes ba cinq personnes, ñu déglu ku nekk sa xalaat.
Ouais, merci.
Jërëjëf. Léegi ñu jëlaat rek ñi nekk Amérique laa soxla pour le moment, ñi nekk Amérique rek, ñi nga xam ne am na doom ba jaar aéroport. Waa Tëngéej ak Pikine yi, bàyyi leen ba si kanam ngeen ñëw. Waa Bintu, Bintu bi sa micro.
Asalaamaaleykum Kali, na ngeen def?
Ñu ngi lay nuyu aha.
Nuyu naa leen yéen ñëpp.
Bisimilah.
Yaa comme ni ko gars yi waxee rek, loolu la, because passeport sax boo ko ut pour xaleel, foog ñaari waajur yi yëpp ñu mun a teewoo, because duñ dee bugga kenn nit ki mun a yóbbu xale, keneen ki yëgu ko. So passeport bi nga xamante ne sa moom nga gën a soxla, loolu boo koy wut, fo papa bi nekk foofu noonu, yaay bi tam nekk foofu noonu, yéen ñëpp a dee sign. So benn nit du ko dee mën a sign, because loolu bi dafa fi daan.
Bintu, dégguñu la de, sa réseau bi.
Léegi sooy fekkente ni da nga jóg nag pour bugg a yóbbu xale beneen.
Ay day ñëwal Bintu, sa réseau baaxul, s'il te plaît. Ah, sa réseau bi baaxul. Day kale Day kale.
Kali, ça va?
Aydi, ça va? Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm. Eda la, Eda. Bon, Adja boobu li mu wax noonu la kay.
Waa Aïda Aydi lan nga xalaat ci loolu?
Waaw, Adja boobu li mu wax dëgg la, loolu moo am kay. Genre man ba may am doom fii, sama papay doom nekku fi woon, so dañ def mu yónnee benn papier pour wax, parce que ba ma amee doom, moom turam dama si defoon turam, bien vrai que nekku fi woon. So léegi dañu wax mu yónnee ma benn papier pour wane ni que moom mooy papier, ah, moom mooy sama papay doom, pour ma mën ko defal passeport. So loolu c'est vrai kay.
Foog mu yónnee papier mu wax que moom mooy papay doom bi, mu signé ko, ñu defal la passeport pour mu génn dëkk bi.
Ah ouais. Lii laa waxoon depuis au début, non?
Mais c'est vrai, yaa loolu dëgg la ko Adja li mu wax yëpp dëgg la.
Ah, nit ñi toog fi naan non, loi américain bokkul ak loi bu Tëngéej, loi japonais bokkul, mais loi France ak loi américain, loi yëpp loi la. Tey passeport munoo ko defaral sa doom, yow yaay rek nga dem def, te papa ji laajuñu ko avem wala andul carte d'identité, ainsi de suite. Ñi fi yëpp loolu la ñu wax, te ay sénégalais la ñuy am doom, ay jigéen. Ñoom seen bopp bañ ñemee ba foofu, dañ leen ne foog seen jëkkër ñëw wala seen jëkkër woote téléphone wala bind kayit pour ñu defal xale bi passeport.
Même bu nekkul sa jëkkër sax, même bu la takkul sax.
Xale bi bu naree génn dëkk bi tamit, faaw mu am autorisation baayam.
C'est vrai.
Ah ouais.
C'est vrai. Merci.
Te ngeen di toog di weddi rek, di weddi rek, di weddi rek. Jërëjëf, nañ jëlaat rek ba si kanam.
Ok.
Nañ jëlaat rek, ñi nekk Amérique rek laa soxlaa gum ba si kanam. Ñii ñëpp Amérique lañ nekk. Kaja Diallo, waaw, bisimilah.
Ok, man dama bëggoon rek leeral, clarification.
Ñu ngi lay déglu.
Mun nga, ok, comme lu ñu neewee exactement li nga wax dëgg la, munoo defar passeport sa doom mu ànd ak kii nii ak tuuru papam bu nekkee sans autorisation papa ji, parce que da ngay soxla certificat moom tamit naissance am, moom mu d'accord ci, mu signé boo leen dem ci mairie bi, ci county court. Mais bu nekkee nag déclaré nga yow xamoo ku jur sa papa doom, comme xale bi xamoo kan mooy papam. Donc
Waaw, nga def ko yow sa turu bopp.
Yaa ko moom. Léegi
Waaw, yaa ko moom yow, loolu tu es libre, exactement.
Passeport bi yaa ko moom, mais bu nekkee nag dangaa am jëkkër, papa tur bi mu ngi foofu noonu, il a signé, passeport mënul am sans moom mu d'accord ci loolu, mënul nekk unless au moins tribunal def ordre, comme ngeen def mu tribunal woo leen pour ngeen def kii ni hearing, benn tribunal audience pour paternité de test. Yow ñëwoo nag, ku góor ki, jigéen ki mooy gagné. Donc obligatoirement pour yow, ndax ñëwoo, xale bi par force dinañ ko def si kii nii tur bi boobaa sa tuuru kii lu ñu koy waxatee. Donc ku góor ki dinañ forcer tur bi mu nekk ci kii bi, papier doom ji.
D'accord.
Parce que tribunal moo
Yaakaar naa ni parenthèse bi rek laa tolloon di wax, ngeen weddi ma, te li ma waxoon yëpp, ñii fi yëpp yëpp loolu la ñuy wax, te ñëwaguma si biir nag, te dinaa si ñëw nag wax leen lu bari. Lii dama doon leeral rek, waaw.
Mais loolu la yaa amoo munoo am passeport.
Dam leen ne nit mënul jaar aéroport dem te fekk neexut papa bi, rawatina liir, xale bu am 2 mois. Ngeen ma non, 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 jigéen day am autorisation moom kese, ma ne leen mënul nekk. Donc nag mu ngi noonu. Merci.
Mais bu nekkee passeport bi dem na ba dugg ba papa ji, après nga am ko, ngeen am problème, mun nga dem xanaa daal après papa ji commencé di créer ay problème, léegi bëggatul.
Waaw, loolu tribunal moo lay jox autorisation ak yooyu.
Léegi Yaa, mais bu nekkee dem nga ba def passeport, léegi ku góor ki jox na autorisation, tour bi mu ngi fa, yow mun nga dem ak xale bi sans papa ji joxe autorisation. Mais bu nekkee nag moom buggul nga yóbbu doom yi, léegi nag loolu mu nekk problème, donc tu peux pas aller. Il faut moom mu d'accord ci, mu jox la consent bi pour nga mun a dem.
D'accord, jërëjëf Mati.
Yes.
Ñëwal, merci.
Yeah, no problem.
Mati ñëwal.
Kali ba tey Dugalagoo tey, ba tey dugalagoo fi américain vrai.
Non, mais ñii Amérique lañ nekk, def ay 20 ans, 30 ans.
Mbaye.
Mati ñëwal, Mati ñëwal.
Naa la ziar.
Mais ku def Amérique 30 ans, def fa 20 ans, am fa doom, ko kay xanaa ñëwal.
Vraiment. Maa leen di ziar Kali bu baax a baax. Mbaaye, woo naa la, message la sama lami wuyuwuloo ma. Mbaaye, naa la porter plainte.
Message am na séeri léegi.
Waaw. Anyway, maa ngi leen di nuyu Kali.
Réew mi yëngu.
Man affaire bi mu ko déggee sànq ci live Adamo jaaxaloon na ma. Naka la Amina Poté mu ne dem yóbbu doomam te papam yëg ko? Loolu c'est impossible, parce que man bi may dem Sénégal 2021 ak sama ñeenti doom, macha Allah, laaju ñu ma autorisation, parce que man ak seen papa ñoo dem defal seen ay passeport ak lépp. Soo fale que papa ji impliqué wu ci moo, c'est-à-dire passeport bu ngeen koy defar yéen ñaare ànd, signature am ak turam ak yëpp day nekk foofu, ñu xam ne que lii la. Kon Amina am na droit pour génn ak doomam. Su fekkee ne nag papa ji bokkul ci passeport, bokkul ci benn papier, mu dem yóbbu doom bi noonu, fale que mu am autorisation parentale. Fii Amérique moom man gisuma fi loolu. Ñi ma gis ñu fiy tukki ñëpp di dem ànd ak seen ay doom ñuy jigéen, c'est parce que papa yi ñu ngi ci passeport yi et tout, soxlawuñu. Su fekkee ne nag sa doom dafa nekk Sénégal nga war ko indi.